Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Tey ñu ngi teewaat fii ci Touba Poste Kër Ayib, nekk fekk waaye daairatu Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñoo nekk fii ci diw Touba Poste Kër Ayib, di def waajal nag tey jii nii war a dem siyaare ji al Cheikh Mouhamad al Muntaqa, ànd ak sunu jëwriñ Cheikhuna Ahmadul Qadim, suñ Xaadim mu baax mi nga xam ne mat jëwriñ sëkk. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ak wér. Gis nga ndaw yaa ngi nii, waaye Mafatihul Bichri ñëpp a ngi nii waaj ci buntu kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk Touba Poste Kër Ayib, war fee yëkkatee daa di jëm fa Poroxaan, incha Allahu rabbi. Ñu ànd ceeg yéen ak Akassa TV BM. Lépp loo xam ne aju na ci rek, incha Allahu rabbi, dañ leen ko yeggee, matale ko ba mu mat sëkk. Ñoo ngi ànd ak daairatu Mafatihul Bichri, daa di jëm Poroxaan siyaare ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ànd ak sunu jëwriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim ku baax ki. Incha Allahu rabbi, ñoo ngi nii di waajal départ bi, ndax ñu ngi ci départ bi nii, incha Allah.
Waaw, ñu dem Porokhane. Waaw. Jël naa si ne la. Waaw.
Ndeysaan, noo ngi nii yegg si diwaanu Poroxaan, ci dëkk bu sell bi, dëkk Soxna Jaara Buso. Ndeysaan, noo ngi nii ñu nag waaye Mafatihul Bichri yëpp, gaa yaa ngi nii doore yegg si, ñu war a jëm kër ga nga xam ne mooy fi sëñ Mouhamadul Muntaxa nekk. Booy xool fii rek xam ne jumaa jaa ngi nii, macha Allah, taaru lool, tedd lool. Waa incha Allahu rabbi, ñi gaa yi Baay Faal yaa ngi doore yegg si. Incha Allahu rabbi, ñoo ngi yéen rek ci kàttanu Yàlla ak Akassa TV BM.
Waaw, gars yi, yéen a ngi soog a yegg si yéen.
Ok, wàcc neen, noo ngi fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatu am tariixatil muridin. Saa bi noo ngi nii wàcc, waaye daairatu Mafatihul Bichri ñëpp a ngi nii. Jëriñ sëñ Souleymane a ngi noonu, ndeysaan, macha Allah, gaa yëpp a ngi noonu ci nga xamante ni ci buntu kër xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, fas yéene dem siyaare sëriñ bi, ànd ak sunu jëriñ ju tedd ji rek, Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ndeysaan, Baay Faal yu mag yaa ngi noonu, kuréelkat yi Hizbut Tarqiyyah yi, jàmbaar yu mag yaa ngi noonu, jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa yi ak soxna yi, ñëpp daal di takku fasu rek, ànd ak daairatu Mafatihul Bichri pour ziyaare ji Cheikh Mouhamadan Muntaxa, xalifatul am tariqatil muridin, jàmbaar islam. Ndeysaan, kon ñu daal di kii rek yeggali di yegg ak ñoom ci biir daal di, incha Allahu rabbi, barke borom Tuubaa.
Sëriñ Souley, ñu ngi ziar.
Noo gisee màggal gi, ziar bi?
Du ma photo, damay bàyyi photo.
Waa daayira Mafatihul Bichri Touba Poste tey ñu ñëwoon fii Porokhane doon ziare ci Cheikh Mamadou Mountakha.
Waaw, ginnaaw bu ñu yegsee ci biir, ñu ngi taxaw Serigne Souleymane, suñu jëriñ, suñu xarit, di ko xam ne ni moom kenn la ci yoon yi, jàmbaari Serigne Touba.
Waaw.
Ci suba ba léegi ñoo ngi ci ba ñu xëyee dañ fi ñëw ngir bëgg a ziare sëñ bi, waaye ñaanal nañu wax dëgg fa Yàlla. Bis bi nag métti na lool, waaye Serigne Touba rek ko jaar.
Waaw.
Ba ñu xëyee daal dem suñu bagage ànd ak Serigne Khadim Touré ak waa daayira Mafatihul Bichri, ñu ñëwoon doon ziare ci Cheikh Mamadou Mountakha, jëbbal ko suñu addiya, mu daal nuy ñaanal ñu dem waajaat ba déwén. Nag wax dëgg Yàlla, la 24 moo ci des février, incha
Incha Allah. Ah, sëñ Aliou, yow loo wax ci ziar bi?
Waa, ginnaaw bi ñu yegsee nag, yegsi na nii ba dal ba dugg, waaye bëgg gis Serigne Mountakha mu xaw a seere lool. Jëwriñ yaa ngi noonu, soxna yaa ngi noonu, ñëpp a ngi fi woon. Jot nañ fi jàng ay xasida yu bari, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Kon fii la ñuy wàccee suñu kàddu yi, ñun waaye Akassa TV BM, di leen jaar beneen yoon, incha Allah.